Da ngay ñëw ki pango wolof wolof ñu leeralal la ko.
Même foofu ka rek.
Kay naam sëñ naam.
Léegi maa ngi tijjoot beneen. Tey du ma la tënk, damay bàyyi rek ñu wër Sénégal. Bàyyi damay dégg ay wax yoo xam ne daf ma jaaxal. Doomu baay, doomu mbañeel, jigéen soppal te bul wóolu, wala sax jigéen ni weeni sëggee ne la xel mi sëggee. Bari na, bari na yoo xam ni mi ngi fii, mais des na bu saf xorom boo xam dama lay bàyyi nga taas ma ko.
Xam nga sëñ Karim a ngi seetaan yow itam xam nga.
Mais sëñ Abdou nitu culture la, sëñ Abdou Karim nitu culture la.
Sëñ Abdou Karim bu fekkee ne.
Mais nitu culture la, loolu du kii, mais xam nga affaire bi ni mu da ko danga koy waxee ni ko olof waxee, nitu culture la sëñ ba, macha Allah.
Xam nga sëñ bi taxaw ma naan picc picc ndobi ramoto da cay naawandoo, waaye dara demul fenn.
Picc picc dégg dégg kii.
Ah, gannaaw du dem rek, gannaaw bu demee di nga ma tooñ de.
Di fii rek la yem.
Picc picc ndobi ramoto da cay naawandoo, picc picc ndobi.
Gars yi ñu ngi koy woy de.
Daa déggul olof.
Du noonu.
Dégg wax na ba noppi weddi bopp. Moo tax làkk dañ koy dégg. Boo nee olof bu waxee benn baat waxaat ko, li ngeen di wax tawkiit, da ko feddali. Maanaam ne lii ñor na ma.
Inna ñu ne xarfu tawkiit daf koy dëgëral.
Gis nga ko, mu ne picc, ñu ne waaw, picc, ñu ne waaw, mooy ndobi mu asaf mooy loolu nga def ne yéen rek am.
Ay kawe na de.
Dafa kawe.
Wàcce ko.
Da ko dindi. Mu ne picc picc daal. Ñu ne waaw, mu ne ndobin rek la. Lu tax mu ne ñu ne ko ramatu nag, mu ne day naawandoo ci picc yi.
Waaye du picc.
Delluwaat ne picc picc daal ndobin rek.
La ilaha illallah, maa la dégg.
Ma ne ko su fekkee da ngaa xeeb ramatu ba ne du picc, përintaar ko gën a tuuti te moo ëpp doole picc yëpp. Yàlla rek picc yi gën a tuuti yëpp yëpp yi tuuti yëpp, yi ci gën a tuuti mooy përintaar.
Mooy xeetu picc yi ma joxoon
Bu téye sa loxo bu naawee yóbbaale la, foog nga def nii.
Ak li muy tuuti tuuti lépp.
Li mu tuuti tuuti mu daw fi mënoo ko attanoo ko. Day li ngay wax vibré ci la ko tubaab yi jëlee vibré.
Téléphone bi ñuy vibré nii.
Bu la nee tër rek da ngay sa yëpp a yëngatu te picc ma mën nga ko def sa biir loxo fi, doole ji mu am kenn mënu la ko wax, moo ëpp ramutu te picc la.
Kon wax ju yàqu la.
Ma ne ko bu dee ndóobin daa rëy ci yow, xooba ko ëpp.
Xoob.
Xoob mooy moom ci la ñu tubaab yi.